أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Coach bu mag bi.
Jàmbaar na ko waar ci loo ne.
Lépp jàmm.
Mu ngi lay ziar.
Nice.
Naka taw feex yi?
Lépp jàmm.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Mais coach, temps da nga raara, nu mu demee noonu bàyyi?
Normal, normal. Des fois da ngay jàpp, des fois da ngay nekk ci sa bopp tuuti.
Mais yow des fois da nga daan jàpp, mais da ngay nekk sa oto di live di wax.
Tout dépend rek, tout dépend, ça dépend rek, man lay neex rek.
Ci say humour quoi.
Waaw, man lay neex rek.
Zoss, Liss Ndiago.
Zoss, Liss Ndiago, li may wax dafay leer nañ. Liss Ndiago jël na combat bi au sérieux. Liss Ndiago teg na combat bi foo xam ne nii peut-être ñu bëri bàyyi wuñ ci xel. Bu leen fàtte ne Liss Ndiago dafa jóge ci combat boo xam ne nii défaite la ci jëlee. Mais ni défaite bi tëddee dafa mel ne dafa am victoire, ndax boo jógee ci combat boo jëlee défaite, ñu jël taal jël Zoss jox la, dafa am motivation boo xam ne ni da koy yokk ci yow. Erreur bi Liss Ndiago doon def ci Pokola du lu muy def ci Zoss. Waaye dinaa la abal ñaar. Liss Ndiago bu ñëwee na làmb ji moo ko moom, ne xeex bi moo ko moom, Zoss da koy daan. Kon pour Liss daan Zoss, foo mu dàq cërale. Xam lu ñuy wax dàq cërale? Dàq cërale mooy nga cadré, doo sànni loxo kanam. Liss bu tegee tànkam ci kanam, du sànni loxo kanam mukk. Buy dàq cërale, loxo ginnaaw lay dàq. Paf, xaar Zoss, xool ndax Zoss day jëm ci tànk yi, xool ndax Zoss day reculer seulement, xool ndax Zoss day génn ci côté droite. Foofu la xeexam war a amee yoon, mu dem xeex, briser distance bi, jàpp li muy jàpp, bëre li muy bëre. Liss bu mu bàyyi Zoss faree ko suuf, ndax Liss du kuy mën a suruxal Zoss, ndax taay bee wàcc, taay bi moo jege suuf. Kon du kuñ Zoss du mbër mooy gaaw a suruxal. Li ngay def lépp nag mooy muy bëre, nga dindi bëre Zoss, bëre ci kaw bëre.
Mais Liss combat bi nii lan la war a favoriser? Dafa war a favoriser xeex wala dafa war a favoriser bëre bi? Contact.
Déedéet, combat bi Liss dafa war a favoriser boppam, canaliser boppam. Liss na bàyyi balaa moo dugg ci làmb jàq. Combat bi Liss avant muy dugg ci biir géew bi dafa war a pare.
Su ma ñëwee si côté Zoss, Zoss moom lan la war a privilégier? Ban tactique la war a teg pour jàkkaarloo?
Man Zoss aw ma lu may wax ci moom, mbëru comédien la.
Déet waay.
Comédien la.
Kon da nga bëgg a wax Zoss amul sens ci combat.
Mu non, waxuma loolu de. Li ma wax dafa leer, wolof laa lay làkk te dégg nga wolof bu baax. Damay la awma lu may wax ci Zoss, mbëru comédien la. Lu tax ma naan la mbëru comédien la mooy yow mënoo doon mbër bëre feeg ñoom Ama Baldé, bëre feeg ñoom Guy gi, bëre feeg ñoom Boy Niang, bëre feeg booy yooyu yëpp, Saa boo jógaatee, bu ñu la joxee làmb, nga war ko jël au sérieux, ñëw saa damay ree, boo ñëwee ñu daan la. Zoss moom moo war a am jom, bàyyi daanu, xam ne dafa war a bokk ci làmb. Li may wax guy gi moom laa wax Zoss. Zoss boo woon du Zoss bii. Zossu comédien yi soxla wuñ ko. Ay Zossu teg xel naan tey nii sa bopp nga fay rey, soxla wuñ Zoss boobu. Gars yi dañ fonkaat làmb ji. Am na boo yoo xam ne dañoo yor ay licence, mënuñoo bëre. Yow mënoo fay nekk, bëre woo, entraîné woo, bàyyi woo. Soo jugee ne gars yi tëggal la làmb, fay la xaalis, nga war a jël fulla ak fayda, ñëw bëri ci li nga war a bëre. Mais ay bëre tappale lay ñëw di bëre, ñu koy daan ak fii daa accidenté, non fii kii ci bët la ma dóor rek ma arrêté yéen. Yooyu lañ war a teg ci suuf. Loolay wax fi may li may wax nag, sport laay wax, sport laa nekk di wax. Man ak Zoss rek amuñu problème de, mais ci sport boo xoolee parcours Zoss, li Zoss def ci làmb, période bi Zoss di ne ci làmb, bokk na ci ñi ci gën a ndaw, kenn dàq ko ci bëri, kenn ëpp ko ci fit. Mais Zoss dem ba mujj gi, à la fin Zoss di comédie, ça marche pas. Sport laay wax te foofu laay waxee. Maag Zoss sequñu dara, joxuma ko mu lekk, joxuma ma lekk. Mais bu ñuy wax ci sport, ñu xool Zoss, xool valeur Zoss, xool valeur Zoss. Xam nga Sénégal da nga fay nekk di tekkal nit ñëpp, xam na yow da ngay tekkal, mais changer méthode, ñëwal entraîné nga sérieux, daan boo yi yéegaat, jéem a dem dàqante ji ak ñoom Ama Baldé, jéem a dem dàqante ñoom Lac Rose, jéem a dem dàqante ji ak ñoom guy gi waat ci kaw. Zoss la moo ko manqué? Mi ngi dund, mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi tëdd, mi ngi nelaw, mi ngi yeew. Mais mënoo ñëw toujours na yow da ngay tekkal tekkal boo xam ne nii amoo ci motivation à part naa ci gañ a xaalis rek noppi. Dañu waxante dëgg, dañ bàyyi caaxaan yi.
Mais ñoom ñaar buñ jàppantee bëre, kan moo ëpp avantage?
Mais Zoss moo ëpp avantage ci lépp.
Bëre.
Lépp lépp, Zoss moo ci ëpp avantage.
Moo ëpp avantage ci xeex bi tamit.
Lépp, Zoss moo ci ëpp avantage, moo ci ëpp expérience, lépp. Bu dee kaw, Zoss kaw na ba naaw. Bu dee xeex, Zoss fii la tenir Moustapha Tine, xeex ak moom, raag ak moom, te Moustapha Tine motoon na ko deux fois. Yaa ngi comprendre? Nee naa la Zoss bu motivé ak Zoss bi doon ñëw temps yi du benn. Foofu Zoss motivé wu, xam ne dafa war a ñëw dabewaat ci làmb. Jàppal ne fu ñu ko fayee 10 millions mooy Zoss bàyyi na 40 millions ci kaw. Fu ñu ko fayee 11 millions, Zoss bàyyi na 50 millions ci kaw. Jaay nañ ko wax dëgg, looluy dëgg bi.
Loolu am na solo. Ada Fass ak Gouye Gui.
Guy gi moom daa pareegut pour man mentalement, parce que guy gi waye di weesu wut. Yow li dal Zoss moo ko dal. Fii la bëreeg Boy Niang, Boy Niang pare mu naan non, booy bi ndaanaan la, champion la, gisoo dóor yi ma dóor. Xam nga loolu waxi ñàkk jom. Tapha Tine, non, Tapha Tine kat ni mu toll, doole ji dañoo bëri ba mu yàgg mënatuma ma bàyyi. Xam nga loolu waxi ñàkk jom. Saa boo waralee combat yàgg diggante rëg-rëg ñëw ne non, sama tànk bi may aras affaire bi, pôle bi dafa dagg. Dañoo wax dëgg. Moo tax ma ne des fois gars yi dañuy génn sport bi, génn sport bi la ñuy bëgg def nag, toog ci sport pour ñoom, toog ci sport bi foofu ñu comédie. Comédie bi duñ la jël au sérieux. Nañ bàyyi caaxaan yi, bu ñu rey sport bi tey def sport dëgg, bàyyi seen caaxaan yi. Am na booy yu gën a souffrir ne ci làmb di entraîner matin, midi, soir, amuñ combat. Ñoom bu ñu amee combat war nañoo fonk làmb ji, nañ ñëw doon de entraîner sérieux, ñu bàyyi seen caaxaan yi. Mbër da ngay contact, mbër da ngay contact, nañ bàyyi suñu caaxaan yi. Yow mënoo ñëw table ba nga toog bëre nga ak Ama Baldé, tenir nga nes, tenir Siteu, tenir Zoss, tenir keneen ak keneen. Tey nga ñëw bañ ne Zoss Ada Fass lay bëree, kii ni ñu ko waxee guy gi Ada Fass lay bëree. Mais guy gi est-ce que warutoo ressentir sax xeet boppam? Dañu wax dëgg, Ada barki démb la judd ci làmb.
Waaw, mais coach, garab làmb garab la, si kaw lay fekkante.
Loolu ay waxi seytaane la. Loolu kuy toog di la yor micro di ko wax ne ko seytaane bu ngand la.
Loolu boobu Non mais coach, Balla Gaye bëri na ak Yékini.
Déggoo li ma la wax? Balla Gaye la def? Balla Gaye bi muy bëri Yékini lu mu def? Balla dafa reyante de. Balla dafa daan ay moromam di dem.
Mais Ada Fass daa rey daan ay moromam.
Non, moo gis ngeen yéen, moo tax du ngeen ay sportif. Déggal fi may waxee. Guy gi bu newoon ci lancé bi mu newoon tey jii duñ wax guy gi Ada Fass, xanaa déggoo ma.
Waaw, loolu dëgg la.
Sport laa lay wax wala ñu bàyyi.
Loolu dëgg la.
Sport laay wax. Ay lamb ci kaw lay fenkente, loolu borom lamb ñuy neex yi ñooy toog di wut lay di ko wax.
nga dégg Ada Fass Modou Lo? Doo ko dégg. Kon jeex na. Lan moo tax moo duñ wax Ada Fass Modou Lo? Parce que Modou Lo, parcours bi mu teg ak fi mu yegg nii, doo ko tuddal sax, ko tuddal ay mbëru falaa falaa doxul. Mais dañu woon dëgg waa ji bàyyi suñu caaxaan yi.
Mais Ada Fass moom, Ada Fass noo gisee état de forme beeg yooyu?
Ada Fass da état de forme bu tollee nii, dafa am ñaari façon état de forme. Ngay préparer mbër, seen staff ne la ah, état de forme bii lañ soxla. Sénégalais yi gis la, non non, Ada dafa waroon a ngandee, dafa waroon a punkal. Loolu xalaatu sénégalais yi. Mais buñ ko tegee ci sport, li guy gi indi, état de forme bi Ada Fass indi moo gën ci moom. Lu tax bu dee may Ada war a bëre ak guy gi, billaay mbër danaa la dóor ay kurpañ di la déplacé loo ba ne lañ cirib dugg la daan la dox sama dox. Fii ci mouvement la Ada waree bëri guy gi ba na ko curux daan ko dox doxam. Amul.
Mais ñu si bëri nee nañ guy gi dafa am résistance, neexul jàpp daan quoi, dafa dëgër.
Guy gi ba woon daa amoon résistance, pas guy gi bii rek rek duggee ci biir ay tànkam barki démb. Guy gi ba woon ba bëre woon ak Ama Baldé ak amoon résistance, guy gi ba bëre woon ak Nees ak amoon résistance. Est-ce que même guy gi bi la?
Mais guy gi, d'après li ñu gis moom, nee na guy gi 2011 bi mooy ñëwaat de.
Xanaa déggoo li ma la wax? Dama ne la 2011 ak léegi ñaataat la?
2011, 13 ans.
Guy gi doon fi woon Michelin barki démb. Kon jeex na. Fii changement dafay am, munul ñàkk.
Mais ci biir bëre bi, ñoom ñaar, kan moo ëpp avantage si songo bi jàppante?
Ada dàq bëre. Ada dàq bëre.
Moo dàq bëre guy gi.
Waaw, mu neex na xale, Ada dàq bëre guy gi.
Kon buñ jàppante, Ada moo ëpp avantage.
Xanaa déggoo ma la, Ada moo dàq bëre, mais Ada li ko nar a rey ci combat bi, bu dee guy gi ñu koy yóbbu ay kàngam le, dañuy bàyyee Ada Fass bëre bi, xeex bi yëpp na ko ñëwal def ko lu mu teg guy gi teg. Ci bëre Ada la guy gi waree daan Ada, pas ci bëre guy gi la guy gi war a daanee Ada, munul ne.
Da ngay bàyyi ak làmb ji quoi.
Kese.
Mais coach, ba tey li ma la laaj tontu woo ma ci wàllu doole. Yow xam nga sportif, xam nga ñoom seen, boo leen xoolee di nga xam kii am na doole wala amul doole. Ñoom ñaar, boo leen doon juger ci wàllu doole, yow lan nga gis?
Guy gi moo ëpp doole.
Guy gi moo ëpp doole Ada Fass.
Guy gi moo ëpp doole Ada Fass, waaye dama lay laaj ndax guy gi dooleem boobu dana fa nekk 3 minutes après. Doole musculation du doole contact. Doole contact physique du doole musculation.
Mais coach, est-ce que guy gi laqatuwul tamit di contact?
Xam nga ba tey déggoo ma ne la guy gi contact.
Non, ni ngay waxee dafa mel ni que.
Ni may waxee, yéen mën ngeen koo jëlee nu mu leen neexee, waaye fexe leen ba xam ne rek man maay wax te li may wax daa leer nañ, dara làqtuwul.
Léegi foo teg ni combat bu yàggee Ada lay arrangé?
Mais ak combat bu yàggee Ada lay arrangé. Ga Ada day gën a am confiance ci kanamu guy gi ne kii du dara, kii xott la, kii waaye kii du gàtt. C'est normal.
Ok, ñu ñëw si daj dëpp gi. Gris Bordeaux ak Ama Baldé, noo leen gisee ñoom ñaar?
Gris Bordeaux, Ama Baldé. Ama Baldé li mu bëgg bëree, bu ko indee Gris Bordeaux da koy daan. Ni mu waxee, bu ko bëggee ñëw bëree, Gris da koy daan.
Comme quoi que day ñëw rek jële ko fi quoi.
Lamb ji du lamb Pikine. Lamb ji lamb corrigé li fi jàlloon la ci digganteeg Modou Lo.
Lamb ji du
Modou Lo moo daan Gris. Lamb ji lamb joo xam ne nii saa waay dafa ñëw war a lijjanti li fi lëjoon. Kon dafay laaj xel, dafay laaj temps d'observation, dafay laaj calcul, dafay laaj plan. Du question yu fi dof ñëw naa non, ñun Pikine kese la, Pikine dans le sang, Pikine dans le sang. Dof dof lu wayadil ba ñëw jaay sa combat nga xool Pikine dans le sang bi day tuxu.
Mais coach, yow la loo bëgg Ama Baldé ñëw di négocier?
Ama Baldé, déggoo lu ma la wax. Ama Baldé ci jëmmi boppam moom moo war a mën a commencer di def équation, maanaam Ama Baldé bi jàll 6 ans ci ginnaaw du Ama Baldé bii. Fii doomu mbër neex na torop, doomi Falaye Baldé neex na, surtout Falaye Baldé neex na.
Loolu xam nañ ko. Ama Baldé mbër mi xam nañ ko. Waaye Ama Baldé bi nga xam ne moo fi jëloon pause 5 ans du Ama Baldé mbër mi moo ñëwaat. Dama la koy waxaat ba tey. Ama Baldé bii day forcé. Li muy forcé nag du moom. Lamb ji day toog ci ay tànkam ak gardam. Énervé Gris, Gris tàkk. Waaye na xaar Gris génne loxo droite bi. Loxo bi nekk ci ginnaaw na bàyyi mu génn, bu génnee mu jóol ak moom, bëre nu muy bëre daan ko ñibbi. Bàyyi caaxaanam yi. Mbir mu du maay xale, maa ko fa am, maa koy jël. Yooyu noonu du xam-xam. Loolu du xam-xamu sport. Ay maay xale. Loolu du xam-xamu sport. Punkalum jëmm bu musul jàng xeex, boo ko bëggee noq ci mbedd bi da ngay calculer noo koy noqee. Boo deful ndànk mu ëf sa bët bi. Dañ waxante dëgg. Dañ bàyyi caaxaan yi waaye tey wax.
Mais coach, yow bëre nga combat bi, li nga wax ni loolooy làmb ji.
Ah, déggoo li ma la wax, dama ne la Ama Baldé bu bëggee daan Gris Bordeaux, il n'a pas le choix. Tukku Gris Bordeaux, Ama Baldé mooy déclenché xeex. Boo bëggee dégg dëgg, arbitre bi ne prip, Ama Baldé déplacé wu, dagg jéngi ne Gris Bordeaux tëf, daw génnaat. Gris Bordeaux na ko damay fay par la force, na ko tëf loxo ginnaaw bi buy aju. Ama di percé ci kaw, wax ji mat sëkk. Mais bu dee Gris nag bu bëgg daan Ama Baldé, barrière lay teg. Ama warul laal ngemb Gris fenn fenn. Xoolal, buddi ko première 4 minutes yi, foo mu buddi Ama Baldé première 4 minutes yi. Après 4 minutes Ama Baldé da lay gëmmal, lépp lu muy def gëmm lay doon, amul dara lu muy xool. Bu boobaa ñu ne ndamu Fass taxaw na.
Mais Gris bu fekkee dafa ñëw téye boppam ne Ama Baldé bàyyi koog làmb ji quoi, yéen ko làmb ji.
Gris Bordeaux da lay leer ne Gris Bordeaux waa Fass dañuy ñëw ne ko téyel sa bopp. Gris Bordeaux da lay leer ne waa Fass dañ ñaan ko liñ digaloon diggante Lac Rose ak ki nga xam ne nii moom mooy Jackson, loolu lañ koy digal taxawal. Waaye xam nga Gris la lay bañ. Gris boo génnee ci côté droite bi rek mu topp la, munul ñàkk noo def mu tourné. Gris loolu lay bañ. Gris yàgg naa ñëw ci làmb ñu téye ko, waaye day jékki-jékki rek xët, munul ñàkk. Contre Balla Gaye, boo xoolee li ko Balla Gaye daane, làmb ji dem ni bañ pause ba ñu recommencé waat, Gris bi muy xëtt teyu ko, ci la ko Balla dem di ko sàmbo. Dañu waxante dëgg.
Mais bu Gris ñëwee changé tactique dox si kaw Ama nag?
Ba tey rek na ko xaar rek, buy loxo ginnaaw bi di jóg muy jógal ak moom.
Kon Ama amul droit xeex ak Gris Bordeaux.
Du question ndax am nga droit wala amoo droit. Loo bëgg ñu wax sport, bu ñu wax sport, bu ñu bëri dóor, ça veut dire ñoom ñaar ñëpp am nañ droit wu dóor.
Waaw.
Waaye lamb dafa am fu muy toll. Dóor neex na, waaye ndax boo dóoree dóore bi da ndax dóore bi da nga ko mujjee. Xam nga mën ngaa dóor ñu remplacer la bëreeg yow daan. Bu lamb ji jeexee lu ñuy wax ku daan.
Waaw.
Ama daan moo ko war ci lamb ji, du leneen.
Moom na daan rek.
Daan rek moo ko war ci lamb ji. Foofu mu corriger li ne woon diggante ak Modou Lo. Te waa Pikine nañ bàyyi teg pression. Mbër du jóge ci défaite di ñëwaat ci beneen combat ngeen koy teg pression, munul ne. Nañ bàyyi booy bi firi.
Kon da nga jàpp ni li xewoon keroog loolu day yokk.
Waaye daje yooyu daje seytaane la rek, yooyu gëmuñu ci dara. Ay baaboo yëg ay yëma teen ak gaa yëpp dajawaat ni loolu daje seytaane kese la. Dama la koy waxaat léegi, ay bu ngeen booloo da ngeen di daan ak fii lañ booloo soq ñëw daan, bu ñu kenn sono. Mbir mi moom nee naa leen bëggante bi ci xol lay doon, jërul tax muy feeñ télé, soxlawuñ ko. Bëggante biir Pikine ci xol la, moo ci ëpp solo, du taxaw ci caméra. Ñu ngi noonu saa buñ xëyee ŋàññi Eumeu Sène, mais à la longue boo xoolee Eumeu fa mu nekk fa lay nekk. Non, doo ko dégg mukk mu wax dara. Mën ngaa dégg Eumeu Sène génn di wax.
Non.
Ñoom i neen lay doon rek. Wax jee fi ne.
Mais Mais loolu est-ce que nekkul
moom laa lay waxaat. ay Eumeu jubóog naag soq ak ay Eumeu ci waaw cum Boy Niang Ama Baldé, ñoomi neen la. Nee naa la am na loo xam ne ci xol la, du ci vidéo, bu ñu kenn sonal.
Mais coach, est-ce que du tombé waral ay gaaf rek?
Nga ne ko.
Dañ fa dajandoo rek, dafa tombé quoi.
Daa mu may laaj loolu baatu kan la?
Wolof Njaay.
Waaw, kon jeex na, Olof Njaay day duur.
Mais coach, Ama niveau bu mu toll nii, est-ce que ay pression dina war na ko am si làmb?
Xanaa Ama du nit.
Non, mais nit la, mais sportif am na niveau booy toll.
Jàmbaar, ku la wax ne la maa ngi dem ci sport aw ma ci pression, day duur. Kenn bëggul daanu, Yow mu leer la boo daanoo sa kase wàññeeku, kenn bëggul daanu, dañu wax dëgg. Bu doon toll loolu doo fay sëriñ, bu doon làmb dañ ci am expérience, jaratul ngay jël sëriñ. Dañu wax dëgg. Li la sëriñ si ñaanal yëpp, xeetu ñaanal yi ñu la ñaanal, boo ko xamoon doo delluwaat ci sëriñ, yaa koy defal sa bopp. Kon am nañ pression, ñoom ñëpp am pression. Mbër bu taxaw ne la amul pression day duul, waxu dëgg. Waaw, lu tax ngay entraîné? Dañu wax waaye nañ bàyyi caaxaan yi waay.
Mais coach ak Lirou Diane dafa mel ni seen diggante jàmm am na si de.
Mais Lirou, xam nga yéen danaa leen wax benn affaire. Gis ngeen Lirou Diane, Lirou Diane ça fait xaw ma 5 ans maag Lirou Diane ñi ngi wax. 5 ans, ça fait 5 ans maag Lirou Diane ñi ngi wax. Sama doom bu jigéen bi mooy chéru Lirou Diane, xaw ma ndax gars yi comprendre Mooy chéru Lirou Diane.
Mooy lan? Ah.
Sama doom bu jigéen mooy chéru Lirou Diane, loolu laa koy tooñee saa su ne. Na koy sa jabar jaa ngi nii, da koy jox dépense. Seytaane yi daje woon foofu noonu ca ngénte mu daata ba ñoo ruux Lirou Diane, Lirou Diane wax.
Mais yow
Lirou rek coow du am.
Mais yow ba mu waxee, yow xam nga ni seex ngeen loolu yëpp, nga bàyyi mu sedd.
Kon man ceddo laa nag, bul fàtte na ceddo laa de. Man sama baay bu defee lu mu war a def sax dama koy wax. Ah, man ceddo laa de, man yooyu néew ma ci de, yéen nekk noonu yëpp nekkuma ci nag.
Mais yow xam nga ni nit sa waay la, attaqué na la wala nga woo ko si suuf.
Jàmbaar, xanaa déggoo li ma la wax? Dama lay waxaat, nee naa la man ceddo laa. Boo juumee ba attaqué ma, dama lay attaqué. Bu ma la attaqué nag, bu ñu waxee maa yow téléphone, man la bàyyi xuloo la woon rek. Liiru li ma ko leer, ma ne ko liiru, ma ne ko xuloo la woon de, yaa am fekk ma toog nga ruux ma, ma delloo la kese, amul leneen nag.
Mais moom
Ndax Bakary ak liiru dañoo am problème? Amul maa moom problème.
Mais moom journaliste yi li ñu wax ne yow yaa ko wax, loolu am na wala?
Moom laa la wax, Lirou Diane foofu la ko gars yi ruuxee, dañ ne ko Bakary nee na yow da ngay dund ci kaw Lac de Guiers, xaalis bi ngay jël yaa koy lekk, te loolu musuma koo wax. Booy buntu deppo, booy Cheikh Ñang bi muy mbapat Thiès, Cheikh Ñang, Matar Gueye yëpp dama fekk seen i mbapat.
Matar Gueye.
Matar Gueye, waaw yow Matar Gueye, c'est pas pour rien Matar Gueye doon sama gars. Matar Gueye famille ñëpp laa xam, ay doomam ñëpp laa xam.
Ah.
Ah, Matar Gueye loolu tax man ma koy tooñ di ko kaañoo nii bu ñu nekkal sa live. Boo gisee ñu nekk sa live nii, man ma am franc parler di ko wax lu ma neex nii. Matar Gueye dama koy doomu bàjjanoo.
Ah.
Matar Gueye ay waajuram ñun suñ ñun seeni doom lañ. Matar Gueye dama koy doomu bàjjanoo, loolu la gars yi comprendre. Man Matar Gueye sama nit la. Matar Gueye sans làmb sax sama nit lay mës a doon. Kenn musul yow da ngay gis Matar Gueye même bu ma koy de kaañu classe bi ma koy classe, da ngay gis du ma ko dépassé mukk. Matar Gueye sama nit la. Matar Gueye loolu suma waay Matar moo fii ku fi wax ci làmb nag Matar mu la gënal la, dama la koy waxaat léegi.
Voilà, faut fàtte naa Papa Boy Djiné. Lam Papa Boy Djiné bi loo si gis kon su loo wax si bari bari.
Ah, Papa Bari Bari moo mën Bou Siteu waaye seen caaxaan ah.
Eh, Bou Siteu dem na Abidjan entraîné ba taxaw.
Waaye bu ñu sonal laa la Papa, yow bàyyi ma Papa Bari Bari moo mën Bou Siteu. Bou Siteu c'est que dafa nangu to sérieux.
Wala kii naan coach dafa direct rek, mais nit ku baax la. Coach lu ko neex lay wax.
Papa Boy Djiné.
Waaw.
Waaye léegi nag xanaa tey yàlla au moins yàlla tey da nga ànd ak Papa Boy Djiné may ko ndam.
Eh, yàlla nga koy ñaanal quoi.
Non, man yàlla lay ñaan mu may Papa Boy Djiné ndam ci kaw Moustapha Guèye.
Ko si yaa ngi far de yow.
Non, xam nga la mooy danger bi, question maa ngi far. Xam nga danger bi lan la?
Waaw.
Tapha Gueye daa mën a bëri, amul doole waaye daa mën a bëri. Te man damaa xam Papa Boy Djiné, te mu ñëw fa, xam nga daa waane, te mu ñëw fa di xeex naan taataataay bëgg dem, xam nga bëri bëri bi wan na ko daa mën a bëri. Papa Boy Djiné wan daa mën a bëri bu muy wan Moustapha Gueye poson la ci moom, poson. Papa Boy Djiné warul dugg ki nga xam ne nii moom mooy Tafa Gueye 2, foo xam ne Tafa Gueye 2 day am bëri foofu Papa mooy ci loolu. Saa bu naan teraax di ko jël na fekk gaayan bi xool fu muy tëdd. Mais gis nga bu ne ko teraax jël ko, saa waay am bëre, nañ fàtte Papa foofu, du fa bëre waat.
Waaw, te bi yoon moom bu daanoo moom dama la koy Papa nag daanoo benn affaire nag de. Lamb ji moom boo daanoo moom.
Bu daanoo.
Daanu de. Moo yëy ba daanu ci lamb ji.
Bu daanoo nag.
Na daanu xool. Daanu. Na fi daanu. Li ma ko wax leer na. Booy dafoo jënd jàpp la.